Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 8 fan ci weeru kor yi ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru mai ci atum 2001. 8 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Mënees na cee wat wala daloo ca wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisu alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbëggalum bàmmeel. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri naar wa min adabil qabr. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: du njaalo aji njaalo ji te fekk waxtu wi muy njaalo mi ngi am ngëm Yàlla gu mat sëkk. Du sàcc it aji sàcc di te fekk waxtu wi muy sàcc mi ngi amee ngëm Yàlla gu mat sëkk. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13 waxtu wu tegal 30 simili yu toftal 30 saa, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 30 simili yu toftal 30 saa, timis 19 waxtu wu tegal 30 simili, gee 20 waxtu wu tegal 41 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 41 simili, di so 19 waxtu wu tegal 26 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul ca nangul leen, amin.